5 fan. 5 fan avant muy génn àdduna, yonent bi daa ne sotti leen ma ndox ndax sama yaram wi xaw a féex, ndax dama soxla julit ñi. Boobu julit ñi ñu ngi déyante naan mbaadu yonent bi daa nar a génn àdduna bàyyi ñu fi. Wax jooju yegsi ci moom, mu soxla dalal leen. Ñu sotti ko ndox ndeysaan ba yaram wi xaw a sedd, mu génn kaalawu takk bopp bi ba mu dëgër. Ali ibnu Abi Talib ak Al-Fadl Ibnu Abbas ñoo ko lëng, tànk yi di watatu ci suuf, muy dox di dem ci jàkka ja. Ba mu yeggee mu ne leen: yaa ayyuhan naas, balagani annakum taxaafuuna alayya al mawt. Dégg naa ne dangeen di ragal ma dee bàyyi leen. Moo ne man de tàgge naa leen sama bopp, te Yàlla itam tàgge na ma leen bu yàgg. Yàlla xamal na leen ci Alquran ne amul benn yonent bu fi mosa sax dëkk fi abadan. Li ma bëgg ngeen xam ko mooy man damay dee, xaw ma kañ la, waaye yàgg-yàgg dinaa dee. Te yéen ñii di ma jooyit di ngeen ma fekk si. Xam ngeen lan la, maa ngi leen di dénk ragal Yàlla ak rafetoo seen biir ak dund dund bu rafet. Te ngeen bàyyi xel waa Lansaar, mooy waa Madina ñi nga xam ne bi ñu waa Màkka dàqee, ñoom ñoo ñu fat, ñoom ñoo ñu dalal. Na ngeen bàyyi xel ci ñoom te séq ak ñoom jàmm. Bu ñu leen tooñee na ngeen leen muñal, te xam ne ba mu mettee kenn fatu leen ku dul ñoom. Na ngeen leen yërëm te muñal leen te ànd ak ñoom ànd bu rafet. Ci jataay boobu ci la yonent bi wootee ne man nit laa, damay juum, nit laa, damay tooñ, te bëgguma dajeek Yàlla fekk maa ngeeg àqu kenn. Yéen samay saxaaba, kaay leen, képp koo xam ne mos naa laa dóor, wala ma mos laa wax lu la naqari, wala ma mos laa tooñ, na nga ñëw nga fayu balaa ñuy àgg yowmal qiyaam ngay laaj say àq, ndax bëgguma dajeek kenn fekk maa ngeeg ay àqam. Ca ëllëg sa muy bésu alxemes,